Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Nuyu nañu leen, dellu am mbégte mu yaatu ngir ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. La cay gën a fës dana bokk ci wàllu politique. Mandataire bu Ousmane Sonko bi gontoona tey jii demoon ci Direction générale des élections ngir joti fiche de parrainage yu candidat bi di Ousmane Sonko. Jotuta dugg. Ba muy dem, mi ngi àndoon ak avocat bi di maître Ciré Clédor Ly, àndoon it ak huissier de justice ngir yeggee Direction générale des élections dogal bi nga xam ne yoon jël na ko ci mbiri Ousmane Sonko, waaye mujj ñu fa dugg. Kenn ci ña woon ca délégation ba sax di avocat bi maître Ciré Clédor Ly di sàkku ci kilifa yi ñu àddu jëme ci mi ngi xam it fitnaal goog fitnaal nañu ko ca buntu Direction générale des élections. Leneen ci wàllu xibaar moo di autoroute bi ñuy tabax mu war a dox diggante Ndakaaru ak Saint-Louis. Ay hectares yu bari lañ ca jël ca suuf. Ñii di baykat yi moom suuf soosé fekk baax ci zone des Niayes, fu ci mel ni Kër Mbir Ndaw, Kayar ak Jender, doon amal ab doxub ñaxtu. Seen bëgg-bëgg mooy seen suuf si ñu nangu ñu daat leen di dàmp, bu ko defee ñu mën a am feneen foo xam ne danañ fa mën a fàkk amal seeni tool. Diwaanu Ndar, seetlu gi moo di démb ba léegi gis-gis bi neexul. Sabab li mooy poussière bu bari bu ñu fay nemmeeku. Ñi nga xam ne dañoo am feebar buy jàpp ay xol ak xëtër ak yu ni mel ci nooyi, ñoom jël seeni matuwaay di maskaw boole ci kit amul njàqare ci mu gën leen a jural yeneen i lorange. Mbokk yi, lii mooy li fi gën a fës ci xibaar. Ngeen taaxirlu ma faram fàcceel leen ko. Dellu leen nuyu, dellu rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Ni ñu ko junjee woon ci boppi xibaar rek la ñuy duggee ak yéen ci yaatalu xibaar yi. Dañu koy doore ak lu ñeel wàllu politique. Mandataire bu Ousmane Sonko tey ji gontoon na dem ca Direction générale des élections ngir jëli fiche de parrainage Ousmane Sonko. Ba muy dem, mi ngi àndoon ak avocat bi di maître Ciré Clédor Ly, naka noonu it ab huissier de justice. Li ñu bëggoon mooy bu ñu demee yeggee leen décision judiciaire bi bàyyeekoo ci yoon jëm ci mbiri Ousmane Sonko, waaye jotuñoo dugg, dañ leen a tëjal buntu ya. Avocat bi sax di maître Ciré Clédor Ly di fa ñaawlu fitnaal goog nee na zemi yi ñoo ko fitnaal. Yëkkati na kàddu mi di sàkku ci kilifa yi, rawatina kilifa diine yi, ñu àddu jëmee ci li xew, li mu jàppee démocratie buy dellu gannaaw ci réewum Sénégal. Des na ci dellu si num gën a yaatoo ak Aminata Mbare Sow ma ñu fa nekkal. Fàttali it ne bu weesoo loolee ñu bëggoon moo di dem ci Direction générale des élections jëli fiche de parrainage te yëf yo sottiwul. Mandataire ba di Ayib Daffé ñi ngi wax ne kon kii di avocat bi di maître Ciré Clédor Ly ak huissier de justice bi fas nañu yéene suba ci àllarba ji ñu dem fa nga xamante ne ji moom mooy ca ministère bi ñu dénk wàllu élection du ministère intérieur ak ca Caisse dépôt et consignation ngir bëgg kon seen candidat bi ñu jox ko fiche parrainage am, waaye it jébbale kon seen ay caution. Waxtaane leneen mu di wattaayu campagne électorale bi. Jamono joj seet lañu ne journaliste yi jamonoy campagne bi léeg-léeg dañ ciy dund ay fitna, am ca ñooñ sax dañ leen di song ba di leen fitnaal. Loolee tax kon autorégulation audiovisuelle ànd ak journaliste yi ngir fexe nu ñu mën a tàggate, nu ñu leen mën a kon jàppale. Président Convention des jeunes reporters di sàkku ci journaliste it ñu teg leen ci condition yi gën ngir ñu mën a def seen liggéey ci jamonoy campagne électorale bi. Am ndaje lañ ci doon amal, mu doonoon ci teewaayu Fatou Bintou Konté ak Pape Sangone Mbaye.
Léegi ñu dëppmal li nga xam ne moom moo di élection présidentielle du 25 février yii lée, ñi nga xam ne ñoom ñoo di médias yi nag bokk ci processus bi ca càppandaw ga ba fa muy jeexee. Wante nag dañoo seetlu lu ci ëpp que ne dañuy faral di am li ñuy wax ay violence physique ak verbale, ba tax ni ki nga xam ne moo di Autorité de régulation de l'audiovisuel di sensibiliser ci boobee jëfin.
Loolu baaxul ci démocratie, daf koy nasaxal. Ma bëggoon nag ñëw ci ay pexe. Pexe yi nag du nekk journaliste rek, dafay nekk journaliste yi, parti politique yi, autorité étatique, ñëpp ci war a jàpp ba loolu, ndaxte gis nañ ko ci bitim réew. Gis nañu ñu dem a dem ba def persona non grata ay journaliste. Loolu xew na France, parti yoo xam dañ naan ñun journaliste yi ak yii buñ ñëw suñu ay ndaje.
Moom sax di xam ne nag dafa jot sax ñu lancé benn campagne ngir nag li nga xam ne moom moo di presse bi xam ne du ennemi kenn.
Maanaam bu nekkee amee États-Unis, benn quotidien bu ñuy wax Boston Globe dafa def campagne bu rëy tudd ko "Enemy to no one, enemy for no one". Maanaam daal ñun du ñu noonu kenn, dañuy tas xibaar, def suñu liggéey. Suñu liggéey la ñuy def, ñu bàyyi ñu rek def suñu liggéey. Ñun ànduñu kenn contre ñu kenn. Loolu nag campagne boobu dañ ko war a def.
Campagne mu nekk période bu xaw a délicat ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di reporters yi, ba tax ni ki nga xam ne moom moo jiite Convention des jeunes reporters di sensibiliser patron de presse yi.
Sénégal, habitude bu ñu am mooy suñu nee campagne rek, patron bi su désigné reporter buy dem, Daanaka su ko joxee benn 50 000 rek, pare na si. Mais am na loo xam ne xel moo ko mënul nangu. Am na ñoo xam mënoo leen convaincre. Suñu xamee ne rek diw moo la yoroon durant toute la campagne, ñoom lépp loo def, même su fekkee ne yow da nga ko def avec objectivité, mais dans leur tête dañ naan lii mu wax daf ko wax parce que kii moo ko dëkkal.
Teg ci it nag di insister bu baax ci li nga xam ne moom mooy vérification information balaa ñu di ko diffuser.
Beneen bi mooy Sénégal jamono jii dañoo doon ci contexte bu metti, contexte bu nga xam ne xiiroog ŋaayoo bëri na fi. Waaye loolu lu koy indi dafa fekk ne discours yi ñuy jàllale ci plateau de télévision yi, ci rajo yi wala ci presse écrite bi, loolu daf koy favoriser. Moo tax période bi ñun dañoo war a responsable. Responsable mooy xam nga lu xel yanu ak lu xel yanuwul, lu war a jàll ak lu warul jàll. Donc dañ ko war a segg ba mu baax.
Jamono ji ñu toll nag, lu toll ci 1000 journaliste formé nañ leen ci jëmale ko ci huit localités pour nag ñu mën a couvrir bu baax li nga xam ne moom moo di élection présidentielle yi. Ñaari ci mujj te nag distribué nañu toll ci 1000 gilets. Waa Sénégal ñoom ñoo ko jox ñi nga xam ne ñoom ñoo di jeune reporter yi.
Syndicat gi jaboote ñenn ñu liggéey ci wàllu yoon di SYTJUST, gerewu 2 fan bi ñu tàmbali tey jii lañu ko door. Seen bëgg-bëgg bokk na ci ministère fonction publique wax ci wàllu reclassement greffier yi ci wàllu hiérarchie B jëm ci hiérarchie A. Loolee nag mu di lool doon na loo xamante ne ji ngir mu nekk dana jafe bu ñu sukkandikoo ci gis-gisu directeur général fonction publique. Mu xamle ne daal bu ñu sukkandikoo ci loi 1961 bi wax ci statut fonctionnaire yi, loolee nag tax na ñi nga xamante ne ji ñooy nekk ci grève, mu sàkku ci ñoom kon ñu bàyyi xel bu baax a baax wàllu formation yi. Ñu teewlu kàddu yi Amadou Matar Cissé, moo newoon ganu émission bi di RFM Info Matin. Ñu teewlu ko kàddu yi mu dénk Chérif Dia.
Yoon yi nga xamante ne yëpp dañ koo tëral pour ñi nga xam ne dañoo liggéey pour état bi, maanaam loolu moo ci ne. Moom la ñuy def pour enseignants yi, moom la ñuy def pour sage-femme yi ak infirmiers yi, moom la ñuy def pour techniciens supérieurs yi. Donc loolu mooy nga xamante moom mooy sart bi. Ñoom nag dañoo bëgg a ñëw xëtt sart bi na ñoom loolu duñ ko def. Waaw, dañuy ñaan, mais ñaan bi dafa mel ni dañu bëgg a imposer na ñoom en tout cas li ñuy appliquer ñeneen ñi, ñoom kenn du leen ko appliquer, alors que loi bi benn la pour ñëpp, dañu war a yemale ñëpp. Léegi nag autorité bi nga xamante ne moom mooy jël décision, moom am na pouvoir u maye su ko neexee. Mënuñu jógee niveau hiérarchique bi ñu ne dem A2 sans ñu passer par une formation, parce que ñoom dañoo war a méngoog ñi nga xamante ne dañoo dugg a bees, am licence, def 2 ans de formation. Nos portes sont toujours ouvertes. Ñun tijji nañ suñuy bunta, ñu ngi waxtaan, et je pense que plus ñuy dem, peut-être mën nañ gis bunt. Waaw, parce que ñun wax nañ leen ne formation bi du affaire fonction publique, en réalité affaire ministère de la justice la ak CFJ. Te nee nañ leen formation bi, compte tenu du fait que yéen am ngeen expérience bi ngeen wax te vous demeurez des greffiers, def leen formation allégée sous forme en ligne wala séminaire.
Waxtaanee leneen mu di ñi nga xamante ne ji kon ñoo amoon ay tool ci fi ñu war a jaarale autoroute Dakar Ndar bi, ay hectares yu bari ñu jëlee leen fa. Ñoom baykat yooyu fekk baax ca zone des Niayes, fu ci mel ne Kër Mbir Ndaw, Kayaar ak Jandeer. Ba léegi ñoo ngi ci jaaxle, sàkku ci état bi nag mu sàkkal leen ay pexe, ndax nee nañu daal jamono ji sonn nañu te it tiit nañu. Pexe yi bokk na ci dàmp leen fañ leen jëlee, ñu wut feneen fu ñu leen jox. Am ndaje lañ doon amal ci diwaanu kii Kër Mbir Ndaw ngir di ñaawlu ak a naqarlu la ñuy dund. Cheikh Anta Diop ak Sëy Latir la ñu ci àndal.
Ñii di ay baykat, ay sàmmkat jóge ci dëkk yi di Kër Mbir Ndaw, Jandeer, Kayaar, dikkoon fii ci Kër Mbir doon fi waxtaane seeni nekkin. Jamono yi nee na jaaxle nañu lool, ndaxte autoroute biy jógee Ndakaaru dem ca Ndar seeni digg tool lay jaar, tool yu bari jóg nañu.
Ci wàllu bay, ku dugg Notto Gouye Diama xam nga lan la ci doon. Mu seq suufam nag Kayaar ak Jandeer, ñun ñëpp ñu bokk di yëngu ci mbay. Autoroute bi ñëw jël ko, amuñu si nag pexe, waaye ñu am lu ñu doon sàkku ci état wu Sénégal. Ginnaaw ba mu ko jëlee, dañuy bay léjum, di bay mango, di bay gerte. Buñ ko doon estimer, li nga xamante ne dañ koy gagné ci wàllu léjum day àgg ci 19 milliards. Bu dee wàllu mango, liñ ci amee lu mu néew néew dinañ ci gagné lu mat 19 milliards. Léegi autoroute bi ñëw waroo jël loolu xañ ñu ko.
Ñoom ñii de nee nañu plan bi nga xamante ne moom la ñu laloon boobee ba léegi ñi ngi xaar, waaye dafa tàgga témbe.
Ñu seetlu nag ni ndàmpaay yooyu ñu dàmpe méngoowul ak li ñu war a jox, rawatina yi nga xamante ni moom la BAD tegoon ni nañu ko sàmmonte ba bépp impact bu ñu jël sa suuf ñu delloo la ko. Bi ñu demee ci commission yi, ñu gis ni document BAD bi li mu waxoon mooy mètre carré bu ci nekk, bu dee Dakar na nekk 1500, Thiès na nekk 800 francs, Louga Ndar na nekk 500 francs. Ñun nag au contraire, bi ñu demee Tivaouane, mën nañu ni mètre carré 30 dërëm lañ fa fekk, mu lu doy waar.
Loolee tax nag ñu metti lu ko lool. Collectif bi ëmb nag baykat yi ci zone des Niayes am nañu ay bataaxal yoo xamante ne yóbbu nañ ko ci ministère yi nga xamante ne moom moo yor lépp loo xam ne wàllu infrastructure la ak transport ba ci primature.
Dellu si Ndakaaru, waxtaane li nga xam ne mooy Dakar bi ñu bokk doon na lool doonatul lu ñuy lam-laame bu ñu sukkandikoo ci maire bu Yoff, mu ànd ko nag ak maire bu Ndakaaru di Barthélémy Dias. Lu toll ci 1 kilomètre ak genn wàll daanaka ci tali mu di route bitumée goudron diggante Apix 1, Apix 2 ak cité Djily Mbaye, quartier Layène, lépp jëmit ci waajal li nga xam ne moo di wooteb Seydina Limamou Laye Al Mahdi. Mu di programme boobu dafay defaraat ay yoon ci capitale bi, Yoff jot ca wàllam bu baax a baax. Maire bu Yoff la ñuy déglu, Issa Laye Samb, ñu déglu ko ak Habib Faye.
3 at yi, at mu jot dina jël 5 milliards ci li ko Dakaaru dénk, def ko ci li nga xamante ne mooy yeesal yoon yi ak mbedd yi. Li ci am solo tey mooy tali bi ñuy wax route des cimetières, avenue Seydina Issa Rohou Laye. Le maire yeesal na ko ndax doléance bu yàgg la ci 1 kilomètre 700 def na ko, te am na jeexital ci cité Diamalaye, am jeexital cité Djily Mbaye, cité Apexi 1 ak 2 ak it Yoff Layène. Yoff Layène it di poñ bu am solo ndax xam ngeen ne fekk semaine yu néew dinañu dalal appelu Seydina Limamou Laye Al Mahdi alayhi salaam, te moom it foofu def na fa pavage bu am solo. Mu doon mbébét ci khalife général des Layènes, doon mbébét ci askan wi, moom it mu fekk leen ci, topp leen ci pour yeesal dëkk bu sell boobu, waajal appel bi. Donc muy programme boo xam ne damay wax ne lu fi musul am la, ndax appel dañ daan toog ba mu mat 15 fan machine yi soog a ñëw, waaye tey gis nga 2 weer balaa appel bi, monsieur le maire tàmbali na liggéey bi.
Waxtaane leneen mu de kàdduy leeral yu bàyyeekoo ci abbé Alphonse Biram Ndour, mooy vicaire épiscopal, doon it curé bu Gorée. Kàdduy leeral jëm ci coow li nga xam ne ñi ngi koy wax, mu di ne Vatican dafa kon bénir liñ naan couple, di ñaar ñu bokk melokaan yoo xamante ne ji mën nañoo sëy. Loole am ñeneen ñu ci am gis-gis bu woro. Moom abbé Alphonse Biram Ndour indi na ci ay leeral, ñu teewlu ko ci kàddu yi nga xamante ne ji Daniel Diouf moo ñu ko taataanal.
Dafa am lu am solo ci li nga xamante ni moom la jàngu bi di waxtaane ci jamono yi te ñu koy oowee synodalité. Synodalité maanaam boo ko faram-fàccee moo di nañu àndandoo. Àndandoo googu nag dëgg la, tànnantewuñu, waxuñ ne kii dana ci bokk wala kee dana ca bokk wala du ca bokk. Àndandoo googu itamit tax na ba ku nekk si ñun war na mun a xoole moromam ni ki doomi aadama, ni ki doomu yàlla, ak i ay baakaaram, ak i ay jikkoom, ak i lépp li nga xamante ne lëndëm na, te ñu fas yéene def suñu kentulaay kattan ngir mun ko jubantil te delloo ko ci yoonu yàlla. Ci wàllu googu la ñu mën a jàppee xibaar gi rusee ca Vatican, ca Rome, te ñu wax ci ne mën nañoo barkel li nga xamante ni moom moo di diggaale ñaar ñoo xamante ni ñoo bokk benn makaama, maanaam góor ak góor wala jigéen ak jigéen. Te ci makaama boobu war nañoo mën a moytandiku lépp li nga xamante ne mën na naa méngale ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo wutatle makaama gi, maanaam góor ak jigéen. Kon barkel bii ñuy wax fii nii waruñ ko méngale ak daganal sëy, ndaxte du mukk daganal sëy, dafa di loo xamante ni dañ leen daa mën a ñaanal ngir ñaan gi ñu leen di ñaanali mën leen a jottali yiwu yàlla. Loolu moom mooy tekkitewu lijaase gi ñu bind te Pape François xaatim ko mu doogay rusee fële ca Vatican.
Maa ngi leen ko doon junju sànq ci boppu xabaar yi. Diwaanu Ndar seetlu lañu ne démb ba léegi gis-gis ba demee fa noonee ndax poussière bu bari bu fa jóg juru nag ak jaaxle ci ñi nga xamante ne ji dañoo amee feebar ci xël xëtër ak yu ne mel di maladie pulmonaire. Ñoom it jël nañu seeni matuwaay. Ñañ ci gën a yërëm nag mooy ñi amee jàngoroy asma. Ousseynou Diop ak Habib Seck, reportage ca Ndar.
Diwaanu Ndar géej, poussière bu bare ànd ak ngelaw moo fi wàcc. Nga gis sax pont Faidherbe bu Ndar, loolee lu jafe la. Doomu Ndar yi ku ñu romb ñu ngi gis muy takk masque. Ñoom nag nee nañu dañuy protéger wu.
Ndaxte poussière bu nu mel mën na indi ay loraange.
Waaw, ndax dëkk bi bëri na poussière vraiment, te itam ma di mag, may protéger sama bopp ngir mën a mucc ci yenn feebar yi, te di demande it population bi ñëpp itam nañu takk masque def na man ngir mën a mucc ci feebar yu bare. Ngelaw moom dafay ànd ak toujours balaa ngelaw day nekk loo xamante lu bare.
Adama Sène asthmatique la, nee na xalaatul benn yoon di génn te yorul masque bile.
Voilà, li tax ma sol sama masque d'abord njëkk moom mooy man asthmatique la, donc voilà, poussière duma may dara. Alors comme dëkk bi nag dafa poussière, pour ma aar sama bopp d'abord moo tax ma sol li nga xam ne moo di masque bi. Waaw, parce que nag gis nañu tamit depuis quelques jours Ndar moom poussière bu bëri daf fi wàcc daal, macha Allah.
Jamono ji ñuy seen mbir di dox mooy ñi nga xamante ni dañuy jaay ay masque. Ibou Diaw moom kenn la ci ñoom. Gis na ne nag masque askan wi jamono ji dañ ko war a takk ngir mën a moytu yenn loraange yi.
Waaw, jaayagum naa de, jaayagum naa de presque lu mot 100 de. Waaw, sant sant rek. Nanu protéger bu seen bopp. Waaw, ndax lii moom day aar jàngoro yeeg yëpp, poussière geeg yëpp.
Nga romb nit koo xamante ni takkul masque ci diwaan Ndar géej, loolee lu jafe la. Ay fan a ngi ni le doomu Ndar yi nii la ñuy dundee.
Léegi nag dañuy taataan xalaatu waa ANACIM, di ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk ñu saytu météo ak lu ne mel jëm ci poussière ak ngelaw li nga xam ne nemmeeku nañ ko ci réew mi. Noonu ñu ko gisee ci Ndar, ni lañ ko gisee ci Ndakaaru ak yeneen diwaan yu nekk ci Sénégal. Ana lu ko waral ak kañ lay jeex? Tidiane Camara ma ngay liggéey ca ANACIM. Chérif Dia waxtaan na ci ak moom.
Ni ko ANACIM waxee woon ci bulletin météo spécial bi mu defoon ci 15 ci weeru décembre bi ñu nekk nii, tàmbale nañoo nemmeeku pënd ci bisub gaaw muy barki démb. Te pënd googu nag mi ngi jugee ci désertu Sahara. Ay ngelaw yu am doole ñoo ko fa jëlee indi ko ba ci suñu réew mi. Te jàppale ni nag pënd gi incha Allah dina fi desandi ba daanaka ayu bés bi jeex, parce que fii lekk ajuma sax dinañu wéy di ko fi nemmeeku ci réew mi. Te pënd googee dina gën a bëri ci gox yi nga xam ne ñoo féetee ca bët gànnaar, ca boori penk ak tamit ca digg réew mi, xaw a laalaale sax boori soow, ndax gox yu ci mel ni Ndakaaru dinañ ko fa nemmeeku bu baax. Ci li des ci réew mi nag, muy goxu daanaka bët Saalum bi, jàppaleen ni donte dinañ fa nemmeeku pënd, dina xaw a desee bëri buñ koy méngaleeg yeneen goxu réew mi. Te ci noonee nag ñi ngi ñaan ñi nga xam ni seen wér-gi-yaram mën na sooxe ndax pënd googu, ak ñi nga xam ni pënd gi mën na leen jural ay gàllankoor, ñu jël seen i ay matukaay yu ci mel ni takk masque ngir mucc ci pënd googee. Mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal, jërë ngeen jëf.
Wutali diwaanu Mbour, waxtaane wàllu ndox mi. Office national forage ruraux di OFOR am nag déggoo goog dox na diggam ak commune yi ca boobu le département ngir ñu seet jafe-jafe yi ci wàllu ndox mi, ana luñ ko mën a lijjantee ak it yan yoon la ñuy teg ngir sàmm ko. Am ndaje lañ ci doon amal, maire yi mu di maire yi jiite commune ba ci département ba wax seen xalaat. Ñu ànd ci Ndeye Mati Dieng ak Mamadou Guèye ci ay leeral.
Gox-goxaat bu ci nekk am nga 15 fan ngir daal di tënk lépp luy sa jafe-jafe ci wàllub ndox ci ab bataaxal. Loolu nag mooy lu ñu mën a jàpp ci daje bi la nga xamante ne am na diggante OFOR ak député yi ak itam maire yi nekkee ci département bu Mbour.
Dinañ bind mémorandum bi, déposer ko au niveau des fermiers. Fermiers yi, muy Aquatech muy SEO, def synthèse yi mémorandum yi jóge ci communes yi, jébbal dans une semaine, ñu jébbal mémorandum boobu OFOR. OFOR it def synthèse, def ay amendement, valider ko, jox ko député yi. Ñun député yi ñu porter revendication yi au niveau des plus hautes autorités de l'État.
Ba tey ci wut ay saafara, njiital OFOR daal di xamle ni am nañu projet wu tabax ay forage ci biir département bu Mbour lu war a toll ci 15.
2012, Macky Sall bi mu fiy ñëw, 1000 forages la fi fekkoon. 2023, 2126 forages a fi ne. Fii ak mois de février aussi, yeneen département, yeneen communes yi des yëpp dinañ commencer travaux yi, parce que OFOR dina tënk yenn contrat entente directe ak ñoom pour que ñoom ñu démarrer rapidement travaux yi.
Ay liggéey itam jëm ci ay branchements sociaux léegi te ñu daal di koy tàmbali. Mbour daal di ci am luy tolloog 7000.
Ci biir Mbour, ci département bi, ñu ngi ci calcul yi, mais minimum dinañ fi def 7000 branchements sociaux. Du yàggati, Sessène dinañ commencer travaux branchements sociaux yi, Fissel dinañ commencer branchements sociaux yi, Nguéniène aussi dinañ commencer branchements sociaux yi.
Maire yi bu dee ñoom la di rek sàkku ñu baral liggéey bi ngir dimbali askan wi ci ñu am ndox.
Waxtaane wàllu tàggat yaram ak conférence buñ ci doon amal, doonoon ci teewaayu professeur Nala Fall, ñu ciy waxtaane sport ak étude. Mu di xalaat boobu gis nañu ne daal dana bari lu bari loo xam ne dana ko mën a soppi jëmale kanam wàllu tàggat yaram. Hann Bel-Air Sport bëggit yu ay pexe yu ñuy teg ngir ñi nga xamante ne ñi dañ daan football, bu ñu demee ba retraité ñu seet nu ñu leen taxawoo ba daal du ñu nekk ci coona. Ndaje ma ak la ca tukkee, Cheikh Sadibou Diarra ak Amadou Ba la ñu ci àndal.
Formation sportive yi ak seen reconversion doon jafe-jafe ba léegi ci Sénégal. Ngir saafara ko, Hann Bel-Air Sport jàpp ni faaw ñu dooleel sport étude.
Bëggee boole tàggat yaram ak jàng dafa doon ay mbir boo xam ne dafa complexe. Mënoo jël école boo xam ne biñ koy tabax, tabaxuñu ko ci modèle tàggat yaram ak jàng, nga bëgg fa yóbbu kenn koo xam ne day tàggat yaram ba pare fàtte ko foofu. Moo tax ñu ne dañu war a defar mbir yi ba nga xam ne jàngalekat bi, tàggat kiy tàggat yaram, bu amee compétition mën na dem, bu ñëwee ñu accompagner ko, defal ko cours yi ba pare defal ko examen, ba nga xam ne du loru ci jàngam, du loru ci tàggat yaramam, ndaxte ñooñ ñooy dem di représenter Sénégal sur le plan international. Ba pare tàggatkatu yaram boobu tamit bu amee diplôme, bés bu jëlee retraite dañ ko war a accompagner ba nga xam ne état dina ko insérer ci fonction publique, ndaxte moom bi ñeneen ñi nga xam ne jàng rek lañ doon def di am seen diplôme, moom mu ngi doon tàggataale yaram ba pare di jàngale. Kon kooku ni mu doon yóbbu raay Sénégal fu nekk, Sénégal daf ko war a delloo njukkal à travers benn pension bu muy am ndax diplôme ak médaille yi amoon.
Loolu nag faaw nguur gi dugal ci loxoom.
Boo jàngee su la jëriñul dina la jëriñ si nga gérer li nga gagné, wala boo gañewlee si sport bi sax dina la may nga am benn lijaasa boo xam ne dina la permettre nga liggéey, am sa dignité, sàmm sa bopp, di sàmm sa ngor, ba nga xam ne kenn du la gis di la yërëm wala di la naan kii moo fi nekkoon, kii fi dàqoon tàggat yaram, waaye léegi mu ngi nii ko gis mu yelloo sarax. Donc loolu la ñuy bañ, moo tax ñu ne nag xale bi tàggat yaram da nga koy boole ak jàng ba ngay xale bu ndaw, ba nga xam ne après booy màgg dina fekk yow préparé nga sa bopp, waajal nañ la. Donc loolu la ñu wax ne nag état daf si war a teg loxoom, ministère des sports teg ci loxoom, ba nga xam ne structure yooyu dinañ ko créer ba tàggat yaram ànd tout le temps ak jàng.
Ñi teewoon ca conférence ba gis ni sport étude mooy assurance dëgg ci reconversion yi.
École yi war nañu mën a tàngat xale yi ba nga xam dañuy am benn spécialisation dans le sport bi nga xam ne moom la ñuy def pour mën si am réussite. Ku si nekk am nga loo xam ni war nañ ko mën a firnde ci yow pour nga mën a réussir dans la vie sportive et les études. Mu am aussi bi nga xam ne sport étude aussi dafa am loo nekk boo xam ni da ngay xam ni xale bi am na âge boo xam ne bu fa tolloo xam nga ni kii war na mën a réussir si football bi, war a mën a réussir si sport bi. Alors lan ngay def? Da nga koy tàngat pour mu dem jàngi. Ki nga xam ne war na mën a réussir si sport nag, nga tàngat ko moom pour mu dem continuer. Mais nga xam ne jàngatuñu, ñi ngi si biir équipe bi di football, war nañ leen wutal ay métiers yu ñu war a def pour que bu ñu paree seen carrière ñu mën a am lu ñu def.
Laataa nguur gi di jël ay mesures, académie football yi di gën a bëri ci Sénégal ñu ngi bay seen wàll.
Cheikh Sadibou Diarra, jërëjëf. Mbokk yi ne jërë ngeen jëf ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru timis yi. 20h di ngeen ànd ak Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop ci xibaaru tubaab yi. Yàlla nañu Yàlla dolli jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.